Bismillah. 18 Ramadan 1441 hijriya, 12 mai 2020 miladiya. Tey di 18 ci koor gi, 12 ci atum jant bi. Tuuba ñu ngi jàpp 5h19 di dog 19h27. Dakar ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h33. Thiès ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h31. Fatick ñu ngi jàpp 5h21 di dog 19h29. Kaolack ñu ngi jàpp 5h21 di dog 19h29. Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h21 di dog 19h29. Tamba ñu ngi jàpp 5h19, 5h11 di dog 19h19. Kolda ñu ngi jàpp 5h14 di dog 19h22. Matam ñu ngi jàpp 5h14 di dog 19h22. Louga ñu ngi jàpp 5h17 di dog 19h25. Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h17 di dog 19h25. Waaleykum salaam wa rahmatullah.